Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak saisie bi nga xamante ni waa brigade de recherche bu commissariat urbain bu Saly amal nañ ko le 23 mars 2025 bii. Jàpp nag benn soxna bu nga xamante ni daal moom fekk nañ ci moom lu toll ci 4,300 milliards, maanaam 4 milliards yu teg 60 millions. Loolu nag lañ fekk ci moom, loo xamante ni daal nee nag loolee ay billets noirs la, maanaam xaalis bu baaxul la ci ay coupure. Mbir mi nag bi mu amee sax nag la ñu daal di itam nag wax ña nga xamante nag ñoom ñoo di élément wu commissariat urbain bu Saly, gannaaw buñ jotee nag ab renseignement daal di koy dogale. Lu ci mënti am daal ne nag soxna si du moom dong moo nekk ci deal boobu, ndax nag neen daal moom mii moom ak yeneen nit sax ñoom ñoo secret la nga xamante ni moom moo di ñaawteef yooyee. Ne lu ci mënti am nag moom mii di wokkituru AS daal nañ koy jàpp, placé ko en garde à vue, di ko toppee nag détention de faux billets. Lu ci mënti am nag police nag jamono bii itam nag mu ngi woy ni la nga xamante ni moom moo di ay recherche am nag ngir jàpp ñeneen ñu nga xamante ni dañoo daal di laale ci mbir moomee ne. Ci diwaanu Diourbel la ñuy daal di jubal itam nag wax mbir ma nga xamante ni am na fa démb ci altine ji yemoo nag 24 ci weeru mars atum 2025. Juróomi samba boo yu nga xamante ni nag ñoom dañoo booloo woon, maanaam amal association de malfaiteurs. Bokk na ci li nga xamante ni nag ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di vol multiple, maanaam ay càcc yu bëree bëri nga xamante ni daal dañ ko daal di waxtaanee amal ko guddi, waaye itam sax yor ay waruwaay yu nga xamante ni nag loolee moo leen di dimbali ba ñu mën a def la nga xamante ni moom moo di seen ñaawteef yooyee. Ne lu ci mënti am nag daal ñoom ñu ngi leen jàppee gannaaw ay renseignement élément wu commissaire Diegane Sène moom jot na ko. Lépp nag mi ngi doore daal ba nga xamante ni nag ñoom ñii di waa brigade de recherche boobee ne ñu ngi doon amal ab patrouille foofee ne ca quartier bu Ndaam. Foofu daal liñ leen fa xamal rek moom moo daal am na lu toll ci 25 sac ci ay gerte daal fekk nañ ko foofu nag. Neen looy sax dañ ko daal di itam nëbboon fa nga xamante ni moom moo di ci benn bërëb, te cambrioleur yooyu sax ñoom ñoo ko daal di denc foofu. Lu ci mënti am daal ne nag ñaari nit yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon ci ab benn oto Peugeot 307 nag ñooñu ñoon nag ngir bëggoon nangu la nga xamante ni moom moo di gerte googee. Ne noonu nag lañ leen daal di itam nag téewee. Lu ci mënti am itam daal ne nag ci itam suba boobee sax am na benn commerçant bu nga xamante ni nag mu ngi ko turu KN, moom nag moo daal di ñëw foofee ne nga xamante ni moom moo di ca poste police ba nag ngir daal di itam nag dénoncer ab cambriolage bu nga xamante ni daf ko daal di dund ci bërëbu liggéeyukaayam. Gannaaw nag plainte bu nga xamante ni daal déposé woon na ko, loolee moo poussé ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der nag gën a itam renforcer lii di seen sécurité ak itam sax seen recherche nag fa nga xamante ni nag moom moo di ca rond point bu Kayra. Noonu nag lañ daal di jàppee sax ka nga xamante ni nag moo doon dawal oto bi di wuyoo ki turu Kasek, moom nag lañ daal di jàpp sax yóbbu ko nag fa nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat. Moom itam nag ca nangu ga nga xamante ni nag nangu na ko collaborer ak ñii di takk der nag, noonee sax lañ daal di jàppee ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci gang bi. Noonu lañ daal di jàppee nga xamante ni nag moom moo di Bee Xulle di ab boulanger, M Dione toll ci 38, F Diop toll ci 28, ak itam sax benn menuisier bu nga xamante ni moom ngi ci turu B Top toll ci 37. Am na itam nag beneen ferrailleur bu nga xamante ni itam nag moom mu ngi woo ci turu BS Sow toll ci 27. Ñoom ñëpp nag daal gannaaw biñ leen daal di itam jàppee neen daal amoon nañ sax ab sàcc foofee ne ca quartier gare bu ndaw ci diggante 17 jàpp 19 ci weeru mars atum 2025. Ñoom ñii di juróomu ñaaw def ko ñaar def yëpp nag daal daan nañ leen jàpp nag yóbbu leen fa nga xamante ni moom moo di ca procureur de la République, di leen toppee association de malfaiteurs ak vol en réunion ak yi ci aju. Lu ci mënti am daal ñu ngi xaar ne ñoom itam daal ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi, ci diwaanu Kafountine lañ daal di jëm, nekk nag ci département bu Bignona nag daal di wax ci réeru juróomi mool yu nga xamante ni nag ñoom daal dañoo daal di réer ci géej gi lépp une semaine gannaaw ba nga xamante ni daal nag ñoom seen lii di gaal gi dafa daal di suux foofee ne ci géej gi. Lu ci mënti am daal neen démb nag ci altine ji yemoo nag 24 ci weeru mars atum 2025 nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nappkat daal nañu dajaloo amal la nga xamante.
Xamante nag moom moo di ab conférence de presse. Ñoom daal li ñu xam ne rek moom moo daal gaal googee ne nga xamante ne nag moo daal di réer dal, bu ñu moytuwul mën naa am sax dafa daal dajeek beneen gaal daal di suuxu. Lu ci mënti am nag, neen daal li ko waral rek moom moo daal ñàkk itam nag sarraloo ak la nga xamante ni moom moo di lu mel ni ay gilet de sauvetage ak itam sax ñàkk respecté daal la nga xamante ni loolee la ñuy santaane ci ña nga xamante ni ñoom ñooy dem ci géej gi ngir daal di nappi. Lu ci mënti am daal, moom président bi nga xamante ni moom moo jiitee kuréel nappkat yi daal di gën a tàllal loxo rek nguur gi gën leen dimbali ci ay moyens, waaye itam sax gën a renforcer contrôle gi ci digg géej gi, jëmale ko daal ci ña nga xamante ñoo di nappkat yooyee ne. Mbokk yi, itam ñu itam daal di wax rek ca liggéey bi nga xamante ni nag ñoom ñii di waa commune bu Saratu nag nekk ca Medina Fulbe, ña nga xamante ni nag daal ñoom ñoo di takk der yi doon amal la nga xamante ni nag moom moo di ab enquête jëmale ko daal ci ab double braquage bu nga xamante ni amoon na foofee ne. Lu ci mënti am daal nag, neen gannaaw sax ba nga xamante ne nag jàpp nañ ci ñaari suspect, am na daal keneen ko nga xamante ne daal teg nañ ko loxo, mu di daal ab itam benn charlatan bu nga xamante ni mu ngi yokki turu Asi. Moom daal ne nag daal nañ koy jàpp sax, ka ko jàpp rek moom moo di sax adjudant Diouf di commandant bu brigade territoriale bu Kéniéba. Moom daal lu ko andi sax moom daal gannaaw arrestation bi nga xamante ne daal gisoon nañ ko ci ñaari samba boy yu nga xamante ne nag ñoom ñoo jiite woon mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal, neen ki nga xamante ne nag moom moo di See Diallo, moom dafa nekkoon en cavale sax. Loolee nag moom moo daal di tax ñu jàpp ko itam sax daal di topp rek la nga xamante ni moom moo di appel téléphonique bi nga xamante ni amoon na digganteem ak kii di Asi di ab charlatan, maanaam sëriñ bi leen doon ñaanal, ngir bëgg xam daal ana lan moo daal di boole ki nga xamante ni moo di braqueur bi ak sëriñ bi nag. Noonu nag la ka nga xamante ni nag moo di commandant bi nag daal di civilé wu dem ca ka nga xamante ni moom moo di ñaankat boobee ne ko nag bëggoon naa nga ñaanal ma daal, daal di koy wax la nga xamante ni moom moo di soxlaam. Noonu nag daal la moom mi nga xamante ni nag moo di sëriñ bi sax dem ba dugal boppam ca la nga xamante ni moom moo di association de malfaiteurs boobee ak itam sax jëf yi nga xamante ni ñu ngi ko doon jëf. Moom nag bi nga ko jàppee sax daal fekk nañ ci moom ay itam jumtukaay lu ci mel ni sax arme ak itam sax yeneen mbir. Noonu nag lañ ko daal di jàppee boole kook ña nga xamante ni ñoom ñoo di samba boy yooyee nga xamante ni daal dañoo daal di tere woon nelaw bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne. Mbokk itam rek ci beneen mbir la ñuy itam rek daal di wax itam nag ci ña nga xamante ni ñoom ñoo doon yëngatu ci mbirum exploitation minière, tey sax amuñ ci la nga xamante ni moom moo di ndogal. Loolu nag moo waral sax waa gendarme bu brigade territoriale bu Kéniéba daal nañuy démanteler ab site bu nga xamante ni daal ay nit ñoo fa nekkoon dafa amal mbir moomee ne d'une manière clandestine. Loolu nag moo waral sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di élément adjudant Diouf yooyee ne gannaaw nag biñ jotee ab xibaar daal dañuy ñëwaat sur le terrain nag daal di fay jàpp ay matériels yu bëree bëri, lu ci mel saa itam nag ay marteau piqueur, benn moto pompe ak itam sax ay aspirateur. Yooyu yëpp daal nekk nag lu nga xamante ni nag ñoom ñii ñu ngi ko doon itam jëfandikoo ngir amal fa la nga xamante ni nag moom moo di ab opération minière. Lu ci mën tam daal gannaaw ba nga xamante ni nag mbir moom am daal jàpp nañ ci dem sax ay nit yu nga xamante ni ñoom ñëpp lañ daal di jël placé leen en garde à vue di leen toppee exploitation illégale. Loolee nag lañ daal di jàpp rek ca la nga xamante ni daal moom moo di xibaar yooyee ni di xaaral nag ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi itam day dem ci diwaan Ndar wax itam daal benn jéye bu nga xamante ni dafa am en pleine circulation, ndax nag neen daal benn chauffeur bus Tata bu nga xamante ni daal neen nag moom mi dafa daal di def ab accident, ay nit ñu bëree bëri daal di ci jëlee ay gaañu gaañu. Mbir mi nag mi ngi am sax ci biir semaine bi. Neen daal moom mi nga xamante ni moom moo di chauffeur ligne 4 bi daal dafa doon def navette diggante Bango jëm na jëm daal biir Ndar. Neen daal dafa jékki-jékki rek mel daal ku nga xamante ni dafa daal di daanu ay gàngiri. Noonu nag la oto bi nag daal di defee choc, am sax ñu bëree bëri ci ay nit nag daal di ci jëlee ay gaañu gaañu. Lu ci mënti am daal neen nag moom mi sax lii nii dugguleet, ndax saa su nekk rek bu ko affaire daanele daal mën na sax am ay gaañu gaañu ca la nga xamante ni moom moo di oto boobee ne muy dawal. Ña nga xam ni nag ñoo jëlee ay gaañu gaañu sax ñun ñoo lañ jàpp rek daal di leen yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital bu Saint-Louis di saytu seen wergu yaram. Mbokk yi, dañ ko tëjee rek ak mbir mu nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy daal di coow ci diwaanu Sénégal, ñeel daal mbirum livreur boobee daal nga xamante ni mi ngi doon yóbbu ab koppar ca itam seen bërëbu liggéeyukaay, te sax ñu dogale woon leen nag jël ci ñoom lu toll ci 100 million. Loolee nag gannaaw sax 2 fan bi nga xamante ni daal mbir mi am na, neen daal am na ñaari nit yu nga xamante ni daal teg nañ leen loxo ba sax yoon daal Wala ña nga xamante ni ñoo takk der yi jot nañoo itam récupérer lu toll ci 17 million. Mbir mi daal ba tey rek ñu ngi koy wër, ndax itam sax am na ñu nga xamante ni nañu des nañu ci gang bi, ñu ngi leen di daal di wër. Lu ci mënti am daal, nee nag lu toll ci juróom-ñeenti nit yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp ci moto lañ nekkoon daal, ñoom ñoo daal di itam dogale ka nga xamante ni moom moo nekkoon ci moto boppam, yoroon la nga xamante ni nag moom moo di sac boobee ne ka nga xamante ni nag moom xaalis boobee daal noonee sax daal demee porte plainte. Waaye li ci mënti am nag, mbir mi daal nee nañ saa su nekk rek mu ngi gën di leer ni, ndax nag ñoom waa division des investigations criminelles ñu ngi ciy xaar seen tànk tubéy, fexe daal ba daal di jàpp gang boobee nga xamante ni dañoo organiser woon ngir def ay ñaawteef saa su nekk. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Lii mooy li nga xamante ni tey moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Am mbégte kontaan. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte ak kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcce ngir ngeen xam daal lu xew ci biir réew mi. Tey nag ci diwaanu Thiès kaay lañ leen jëmal, daal di rek àddu ci mbirum cambriolage bi nga xamante ni moom moo àgg ci loxo yoon bañ ko fay àtte. Ndax dafa am benn bërëb bu nga xamante ni daal mu ngi Thiès kaay, foofu ñoom ay matériaux de construction la ñuy jaay. Mbir mi nag mi ngi remonté atum 2021. Ci magasin boobu nag, ndeysaan, dafa am benn vigile bu nga xamante ni mu ngi fa doon liggéeyee. Vigile bi mu ngi wuyoo ci turu MK, mën nañ ko dàqantele noonu. Moom nag laataa sax mu nekk vigile, am na ci leneen lum doon yëngu. Mën nañoo wax ni sax xaw naa jege mbirum santé. Waaye nag bi mu toogee liggéeyatul daal la dem ci société de gardiennage bu nga xamante ni daal peut-être war na faa mën a am chance ngir daan dooleem, ñooñu jël ko mu leen di liggéeyal. Bi ko ñooñu jëlee nag, ci lañ ko daal di détaché ngir daal envoyé ko ci magasin boobu nga xamante ni daal daanaka xeetu matériel yuy yëngatu ci wàllum dëkkuwaay yëpp dañ koy yor. Magasin boobu fa lañ ko daal détaché muy liggéey. Waaye nag ñoom anam bu ñuy liggéeyee, yenn saa yi moom heure bu muy xëy si mu di 19 heures, mu wàcc 7 heures du matin. Kon donc moom laata mu ñëw itam am na keneen ku nga xamante ni yenn saa yi moo kooku ñoom ñooy awalante. Noonu nag ba ni mu commencé liggéey ci magasin boobu daal ba moom ay weer, ca la fa benn jiyee daal di am. Ndax jiyee bi daal moo di ay samba booy ñoo ñëw attaqué magasin bi, yóbbu fa xaalis. Xaalis bi nag toll na ci 70 million ci li ñu xayma. Ndax ñoom bi ñu ñëwee, nee nañu dañoo njëkk a jël 14 millions ak 58 millions ci cambriolage boobu. Waaye xam nga yenn saay nag bu seen de cambriolage amee nag, dañuy defaat la nga xamante ne nag moom moo di un peu reconstitution des faits, def seen ay enquête ngir jéem a xool ana fan la ñuy daal di jaar ba xam la nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo daal di xew. Ci noonu ñoom nag ñi nga xamante ni ñoo di takk der nag daal di sukkandiku rek ci caméra de surveillance yi nga xamante ni moo fa nekkoon. Ndax xam nga yenn saay bu mbir amee, fu ñu mën a jaare pour am piste lañ koy def. Amoon na ay caméra de surveillance yu nekkoon foofu, ñu xool ko. Waaye nag li gën a itam nag jaaxal nañu ci chaîne bi moo di moom mi nga xamante ni moo di vigile bi, jàpp leen ni que bi samba boy yu ñëwee dañ ko daal di yeew ba mu dëgër. Biñ ko yeewee ci moom, li mu wax moom vigile moo di ñeent ñoo ko tiim, yeneen ñeent dugg ci biir. Waaw, ñeent ñoo ko tiim, yeneen ñeent dugg ci biir. Ba ñooñu defee li ñu def pare nag itam, noonu la daal di woowee ka nga xamante ni moo di patron bi nga xamante ni moo ko andi foofu. Te daf ko woo sax jotu ko nag, mu bàyyil ko message boîte vocale ne ko kat: "Patron, ndax mën nga ñëw ca bërëb ba may liggéeyee, ndax foofu kat dañ faa daal di cambriolé." Loolu lépp nag daan ci ñëwaat itam ci yaatal ak faram fàcce ngir daal mën leen wax itam mbir mi ni mu demee.
Waaye bu ñu ñëwaatee ëmp nag ca la nga xamante ni nag moo xew fi ñu ko doon àttee, dafa am ay maanaam mbir yu nga xamante ni dañ ko cee daal di soulever, ndaxte moom vigile bi ci li caméra de surveillance wane moo di benn instant dafa mel ni daal bi oto boobu ñëwee daf koo lancé code phare, maanaam daf koo def genre signal, mu ñëw taxaw wax ak borom oto bi, ñëw toogaat fa muy toog ba ni cambriolage bi amee. Beneen bi itam moo di nee nañu ca bërëb boobee làmp yi dafa daan tàkk guddi gi, mais cette fois-ci moom bi mu ñëwee daal nee nañu moom moo daal di fay làmp yi moom vigile bi, ndax daf ko préparé woon, on ne sait pas. Mais lu ci mën ci am ba nga xamante ni nag cambriolage bi am na itam, moom xam nga nee nañu ka nga xamante ni moom moo ko yilif ca bërëb bu muy liggéeyee, kooku mu nga dëkk ca kaw. Mais moom bi mbir mi amee jéemul wax sax ak ka nga xamante ni mooy borom kër gi, waaye dafa xaar daal ba borom ba maanaam patron wàcc mu soog koo xamal que ni que dañ ñoo cambriolé yam foofu. Noonu itam la borom kër gi maanaam bërëb bu muy liggéey itam nag daal di fexe ba woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police. Waa police itam nag bi ñëwee def seeni constat, def seeni enquête, ay fan ci ginnaaw nag lañ daal di wóolu ka nga xamante ne nag moo di vigile bi, daal di koy jàpp. Ndaxte il fallait que ñu jàpp ko, ndax daal la nga xamante ni moom la vidéo yi wane, jàpp nañu ko daal moom peut-être am na lu nga xamante ni xam na ko ci, ndax dafa comploter ak ñii di Samba Boy yi ngir def ñaawteef boobu, point d'interrogation. Ndax ñooñu dañ ko préparé ndoo ak moom, point d'interrogation. Avocat am sax moom MK dem na ba ni kat bu doon moom clientam bi nga xamante ni dañ koo jàpp ngir mbirum comploter itam, bu doon daf cee bokkoon, lan moo tax bi mbir mi jeexee àndul ak ñoom daw? Ndax nag bu dee koo xamante ni da nga ñëw jël alal bu toll noonu, doo fa toog, da ngay dem. Loolu lépp daal nekk ay points yu nga xamante ni dañ koo daal di soulever. Noonu nag mbir mi mu ngi amoon atum 2021 ba atum 2022 nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di patron bërëb boobu daal atum 2022 la ko police bu Ndakaaru Njaay daal di woo ne ko kat dañoo daal di gis benn chèque bu nga xamante ni moom moo ko daal di moom waa ji. Te nag chèque boobu daal bokkoon na itam ci bagage yi nga xamante ni ñoom malfaiteurs yi ñëwoon cambriolé foofu kat dañ ko daal di yóbbaale woon. Loolu nag moo dem ba nag tax itam ñu jàpp ña nga xamante ni ñoo di def ko du ñaawteef fi ñoom jamono bii sax ñu ngi ci diwaanu Ndakaaru Njaay ñu téye. Waaye comme que nag moom itam mi nga xamante ni moo di vigile bi ci diwaanu Thiès kaay la nekk nag, moom Thiès gi lañ ko doon àttee. Demoon nañ sax ba ki dossier bi daal fexe ba am benn jonction diggante ñaari dossiers yi, ndax nañu jàpp ñu ngi Dakar, moom itam mu ngi fii. Waaye daal jàpp leen ni que procès boobu am na ca tribunal bu Thiès. Moom vigile bi nag fi mu taxaw la taxaw, nee na moom liggéeyam la doon def, yëgul tinul, maanaam moom dañ ko daal di fekk fa mu toog, daal di koy yeew ba mu dëgër, ñey jël jël dem seen yoon. Te foofu itam sax nag xawoon naa am benn débat entre moom ak ña nga xamante ni ñoo yor dossier bi ci ñaata nit lañu, ndax moom nee na moom quatre personnes ñoo ko tiim, yeneen quatre yéeg, caméra yi am na nombre de personnes yi mu wone. Yooyu yëpp daal ñëwaat nañ ci la nga xamante ni daal moom moo di mbir moomu. Mais ak lu mënti am daal moom vigile bi toll ci 70 at ci jamono bii ñuy wax ak yéen, xam leen ni que mbir mi àtte nañ koo pare. Léegi nag même bu dee yóbbu nañ ko ca kanamu yoon, ka nga xamante ni moo di procureur de la république maanaam nee na amul assez d'éléments pour maanaam jàpp ni rek moom ci gang boobu la bokk, ndax nag vu comportement waa ji, mais daal itam mën nañ koo qualifier comme ko nga xamante ni daal dafa bokk ci maanaam mën na comploter ak ñooñu ngir càcc gi mën a am. Loolu itam mën nañ ko ci bàyyi xel. Mais lu ci mënti am.
Ka nga xamante ni nag moom bërëbu liggéeykaay boobu, donte nag mbir mi ñu ngi ko doon àtte, moom li mu xam ne rek moom moo di daal moom day bàyyi mu sedd. Mais ci loolu lépp nag procureur li mu sàkku rek moo di yoon def liggéeyam, maanaam daal di koy daan 5 atu kaso yu nga xamante daal am na itam daal lu nga xamante ni am na ci, mu di chefu vigile bi ne daal moom xelam dafa xaw a teey ci comportement élément boobu di MK nekkoon vigile bi, ndax nee na moom bi ko élément bi woowee ak anam bi mu ko woowee daal loolu xaw na tey xelam ci koo xamante ni dañ laa téewoon jéng la kambire la dem seen yoon. Beneen bi doon daal am na ay éléments yu mu sukkandiku daal jàpp ni kat peut-être daal moom même bu dee vigilem bi deful itam daal am na luy ñuul ci soow mi. Waaye daal lu ci mënti am nag jàpp leen ko nag mbir mi ci talaata ji yam ak 25 mars délibéré bi dina génn ci tribunal bu Thiès. Waaye daal procureur li mu sàkku rek moom moo di ka nga xamante ni daal moom moo di visite boobu toll ci 70 at na ko yoon daan 5 atu kaso yu daf koy daal tëdd. Mbokk yi nag bu dee 5 at kaso moom yaakaar naa lii des mu génn itam du bëri, ndax atum 2021 la woon ba tey jii nii di atum 2025. Lu ci mënti am daan ci ñëwaat ak yéen ci leeral ngir jox leen la nga xamante ni moom moo di verdict bi. Waaye nag mbokk yi ni ñu koy defee bis bu nekk rek amati mbégte kontante lool nag ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers du jour bi ak seen revue de presse fu waay nekk rek ci biir réew mi. Nuyu leen bu baax a baax, sargal leen, jox leen seen wàccuwaay, wan leen ni daal ni ngeen ñi bàyyee xel ñun itam noonu lañ leen bàyyee xel. Mbokk yi dañuy nuyu bu baax a baax suñu yaay émission bi di Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, ndokkeel ko nag tey jii ci bisu sëriñam bi, ndax ku ne xam ne nag tey mooy 25 mars. Ndokkeel ko bu baax a baax ci bisu sëñ Babacar Sy bi, ñaan ko yàlla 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 tas na ci barke moom itam, di ko ci ndokkeel bu baax a baax mook njabootam yëpp itam nag. Nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax macha allah. Suñu papa Alaaji Maodo Mbaye ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Noonu itam nag dañuy nuyu Abdourahmane Diop sama waa ji, moom temps dafa réer, ah sëñ As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ah maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Xaaji Ibra Guèye sama xarit jëwriñ, maa ngi lay nuyu bu wér macha allah, am naa mbégte kontaan ci yow. Xaaji Modou Samb maa ngi koy ziar, Alaaji Mamadou Soumaré sama papa maa ngi koy ziar bu baax a baax, mook jaam tukuleur maa ngi leen di ziar bu wér macha allah. Noonu itam nag laa nuyoo ah Jaata Clarisse sama jigéenu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu depuis Fayu. Ah soxna Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Guissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Camara sama waa ji maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Noonu laa koy joxee wàccu waayam, nuyu ko bu baax. Xaaj Ismaïla depuis Suède sama xarit maa ngi koy nuyu bu wér. Mbokk yi itam det yéen ñëpp rek, ah waaw yéen ñëpp rek, xanaa kon itam det ma topp itam commentaire yi, ndax yenn saa yi ndeysaan damay bëgg xam nga sax bu ñu xool di lim, ndax wan leen ni ko rek ndeysaan yéen ni ngeen ñuy bàyyee xel, ñun itam noonee lañ leen di bàyyee xel. Noonu det laa nuyoo waa ñandaan Souleymane Camara moom di ko ziar bu baax a baax macha allah. Ay Aysatu si moom feeñ na, xam naa moom koor gi ko xawoon jàpp rek, maa ngi koy nuyu bu wér. Ibrahima Dia sama jarbaat depuis Kajot maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, nuyu ko jox ko wàccu waaye mook waa Kaffrine yëpp. Foofu moom xam naa ni tàng na waaye nga muñ rek yàlla baax na. Waaw kay nuyu itam Pape Sène bu baax a baax sama xarit depuis Espagne, maa ngi koy nuyu bu wér. Waaw Pape Sène waaw kay yaayee de Mansour Ndione moom xam naa ne soo moytul moom dina doy waar lool. Laxaat Diop maa ngi koy ziar bu wér waaye ah Demba Ndong maa ngi lay nuyu yow itam. Sadio 88 merci beaucoup à toi aussi. Moustapha Fall merci beaucoup. Ah Dat Jaar maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw jaaritu daat depuis Waalo maa ngi lay ziar bu baax macha allah, nul ma waa Waalo yëpp. Cheikh Dieye 46 13 merci beaucoup, maa ngi lay ziar. Waaw temps yi moom da ngaa raar moom, temps yi moom da ngaa raar trop. Mansour Ndione Ndione Kaana ça va, j'espère que tu vas bien. Ah nuyu itam bu baax a baax nag kii di Dior Fall Ndiaye merci beaucoup, nuyu ma ñëpp. Waaw nuyu ma ñëpp. Abou Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Dia maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mballo Gueye merci beaucoup à toi aussi. Pape Cissé Pape merci beaucoup, jërëjëf. Ah Moussa Diop Diouf, waaw Moussa Diop Diouf, Moussa nag Diouf moom mën nga ko dindi ndax xam nga ni séeréer yi moom seen sant bi moom yaa ma gën a xam. Ah Aminata Diop depuis France maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu ma waa Paris yëpp maa ngi lay ziar bu baax macha allah, jërëjëf. Kevin Massé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar Diop depuis Italia nuyu ma waa Italie yëpp. Ah nga maa ngi jox nuyu Pape Cheikh Thiam rek ak ñoom Ibra.
Waaw, ñu nuyul ma leen yéen ñëpp, macha Allah. Lamine Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf, merci beaucoup à toi aussi. Kii Moussa Diop la, jërëjëf, merci beaucoup. Diatta Clarisse, Dior Fall Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Karim Touré, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Kër Bassine TV, jërëjëf, jërëjëf. Dior Fall Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, maa ngi lay nuyu bu wér. Bigué Diaw, merci beaucoup, maa la gën a sopp ko sopp sopp na la 26 98, jërëjëf. Kii kan la? Khady Diassi, merci beaucoup. Ah, mbokk yi nag, ah, Khady Diassi nee na moom nouvelle followeuse la, kon souhaité leen ko bienvenue. Khady Diassi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama xel dem na ci Khadija bu Rasulullah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Dame Top, merci beaucoup à toi aussi. El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup. Kumba, kii kan la? Kumba Ba, Kumba Baxo gi, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, nee na Diallo, merci beaucoup. Abdoul Sy, merci beaucoup. Abdou Sy nag yooyu bokku ci, ah, yenn kàddu yu ñaaw yi dañ koy tere, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Ah, Asnar Khadim Mbacke, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ibrahima Ba, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Yow itam Assane TR8, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bourama Gassama, merci beaucoup. Aliou Sow, Rokhaya Kébé, Ousmane Diop, Awa Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone. Amadou Demba Ndiaye, message yëpp ñu ngi ak si, ñu ngi koy jot, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ak daal mbokk yi, fu waay nekk rek di ñu bàyyi xel. Soxna Fat Bintu Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam, ah, ak sama yaay bopp nag, ah, depuis fële nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Bayaax, ndeysaan, kooku itam suñu yaay la, ndax ndeysaan dafa yónni doomam, ndeysaan daf ñuy bàyyi xel, muy soxna Mami Sarr. Waaye sama yaay nag Mariama Dieye, maa ngi koy nuyu moom itam, nekk ci diwaanu Bayaax, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mu nuyu ma waa Bayaax yëpp nag, jox leen seen wàccaay. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Fu waay nekk rek nag, yéen ñëpp nuyu naa leen, ñi ma tudd, ñi ma tudd, yéen ñëpp nuyu naa leen, ndax yéen nag mënuñoo dem sans yéen, ndax yéen ñuy ànd di ñu encouragé. Kon nag fu waay nekk rek nuyu nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, macha Allah. Ah, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Kon mbokk yi, tey lii moo nekkoon seen fait divers. Mën ngeen envoyé seen ay message ci 77 618 62 08. Foofu moom bu ngeen ko defee rek, incha Allah mën ngeen ñu jot directement, 77 618 62 08 wala 77 531 25 79 wala 75 525 52 16, incha Allahu taala. Bu ngeen defee numéro yooyu yëpp, du ñàkk ngeen jot ñu, jox ñu seen fait divers wala itam sax ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di suñu émission yi. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers du jour, ànd koog ñun. Jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp, commencé ko par DG bi nga xamante ni moom itam liggéey bi bu baaxee moom la, ndax bu duggee en temps réel itam moom la. Jaajëfal ko bu baax a baax. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.